Auzubillah bismillah inna wala la hawla wala quwwata illa billah asim. Ñoo leen di fay ngeen ngi fay di nuyu bu sell, di nuyu yéen waa site info Rewmi yëpp, képp koo xam yaa ngi seetaan foo ma di nekk, lu mu sori sori ak lu mu jege jege, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Serigne Cheikh Bara Niane borom def gis, loolu mu doon mbir moo xam ne si ku la xam-xamee la ko, dem na ba sax léegi doonatul lu nëbbu, mais fees na lool. Ku la xam sa oto bi borom def gis nga ci bind, sa oto yi sax laay wax, oto boo bu la ci romb rek borom def gis lay doon. Sa kër yi benn bu ci nekk bala nga fa dugg da nga gis ñu bind ci borom def gis. Nit ñi naan Serigne Cheikh Bara Niane borom def gis, borom def gis. Tur bi dëgg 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 tey boo ma ko doon tojal, lan moo tax ñu duppee la ko ak lan moo tax nga jël ko def ko muy sa tur, lu waral loolu?
Alhamdulilah, def gis de moom nekk na loo xam ne nit ñi ko tuddee, mu nekk daara ji lool. Bu mu nekk daara ja yàgg na lool, boobu ñu ngi xale di kaf di foo di def ay miracle, ay kéemtaan loo xam ne yàgg na lool di def kéemtaan, nit ñi di gis léegi. Nga xam ne boobu xaalis dañu daan të, waaye nag ku ne kuy sa maam ñu ne sëñ Baaram sëñ Tuubaa, ku ne kuy sa maam ñu ne sëñ Omar Ñaan, kooku yaakaar naa lu mu wax rek noonu la. Waaw, loolu daal yàgg na loolu yëpp daara ja loo xam ne alhamdulilah rabbil alamin yàgg na.
Def gis bi day def loo def rek ñu teg ci bëtam ci wàllu
Ci ñaan, waaw, ci ñaan, parce que nit ki day bëgg de exemple, nit ki day bëgg kaaraange wala ñu liggéey ko ba mu tëdd feebar, ñoo am lu ñu ko jox rek mu saafara, te lu tuuti lay doon, nekkul loo xam xam-xam du rëy, xam-xam secret bu ndaw lay doon rek nga xam da koy jëfandikoo rek.
Kon ci ñu tëdd feebar sax mën nga koo.
Tëdd feebar rek, rawatina ñoo xam ne amuñu doom. Xam nga dama daan ko fay sa daara ja, jigéen ñi dañ fa ñëw, xam seen jëkkër yi daaw ñu am njaboot, ñu am lu leen jox ñu utiliser ko daal di toll diggante. Nga xam dañ dem ba sax ñoom bu ñu xëyee dañ ma andi nekk si daara ji, te man boobu maa ngi jàng te mokkal ko ba Alxuraan, ñu ma daan andi ndékki ñoom. Nga xam ne ma daan ne fukki jigéen ñoo xam ne chaque jour dañ ma daan andi ndékki sa daara ja Jurbel, te man boobu mokkal ko Alxuraan te ñu ma andi ndékki, xam nga loolu kon jafe na woon.
Yaa ngi Jurbel
Waaw, di jàng, waaw, te boobu mokkal ko Alxuraan. Nga xam ne dañ naan sëñ bi dama jaaxal na ma, moom di jàng daw ngay de yalwaani, te man du ma yalwaani. Ay fukki ñoo xam ne ñoo fekk bi si bunt kër gi di ma fekk, loolu daraja joo xam ne ak baatin ak ndimbalu Yàlla ak xam-xam bu ma teel dugg moo tax loolu daan am. Donc kenn ku ne xam ne daana yalwaani, surtout Jurbel gu njëkk gëñ daara ju njëkk yi. Waaw, na man nag mosuma yalwaani.
Loolu xanaa ak jagleel la kon. Est-ce que xam-xam boo jàng?
Waaw. Waaw, xam nga boo xalee doo jàng, loolu dafa judduwaale la. Ay say wajur bu ñu nekkee ba dem xam-xam ak say maam faa am loo xam day ñëw ci dara la ñëw ci yow, pas ay jàng ak yooyu sax, donte jàng nañ ko, waaye à part bi ñu jógee daara ja la. Xam nga bi ñu nekk daara ji moom jànguñu woon xam-xam, daan jàng Alxuraan di pour bëgg a mokkal Alxuraan, waaye nag am na ñu xamoon ñoo xam ne dañ nit day ñëw ñu ne ay Alxuraan ay lawaan sana sa xuraana, wala ñu jël ay bagage, wala ñu jël ay sungu composé ko, jat ko def ko jox ko loo xam ne day rogalaat la laal xam-xam. Na tëdd guddi xam-xam wàcc, ñu ne la lii lii boo ko defee. Nit damay woo téléphone man ma tëdd guddi, ñu ne defe ko nangam, ñu woo ma téléphone immédiat, ma ne ko ne saraxee nangam, mu sarax añu faju. Loolu tax si la mooy jagle Yàlla, loolu du lu ñuy xalaat.
Lu jëm ci wàllum sarax moom, dafa nit ñi nee na dañ cee am ak may daal loo xam ne si tey yéem na nit ñi, parce que bari waa na noo xam ne dañuy am problème ñëw ci yow, doo leen jot a ñaanal sax, mais sarax nga leen digtal rek bunt bi tijjeeku.
Sarax kese, sarax am na ñoo xam ne fi ne kenn du leen jox ñu sangu, am ñoo xam dañoo sangoo sango ba ñu bëgg a dee gis ñu dara. Sarax képp mu leen mën a ubbi. Sarax tamit du question da ngay woo sëriñ bi naan saraxeel xar wala saraxeel nag wala saraxeel béy wala saraxeel ginaar. Am na seen ñoo xam ne seen sarax xam ne noonu ay petit cola.
Yu ndaw yooyu.
Waaw, na nga nangam nangami cola, petit cola, ay lim ab lim 28 wala 70 wala 66 taxaw wala kun mu taxaw 70 wala 777 ay petit cola. Léegi bu fekkente la nga war a sarax, ñu la dégg naan saraxel nag bu ñuul wala saraxel xar bu ñuul wala saraxel xar bu weex wala saraxel nangam, yow bu baax da nga sarax doo gis dara, nga sarax gën a tëju, parce que boo saraxee sarax boo xam ne waru koo sarax da ngay tëju.
Parce que sëriñ su bari sarax buñ koy digtal daanaka bàyyi ma lay doon, mooy nag, xar, xeet yu mel noonu wala bëy.
Day fekk nit ki moo war a saraxe loolu. Xam nga bu fekkente war a saraxe loolu nga digal ko loolu, loolu lor nga ko. Man parfois ma seeta nit gis saraxam nekk xar, ma ne ko saraxe xar, parce que day fekk sarax bi mu war a bi doon taxaw foofu. Waaye fekkee ne bi doon taxawul foofu, nga bëgg lekk xaalis wala nga bëgg def nangam, saraxel xar wala saraxel nangam, xam loolu desaa bu ko defee moom da nga koy lor te day tëju. Waaw, loolu nag dafa jafe, loolu ab sëriñ dëgg mën a xam.
Moo ko mën.
Waaw.
Kon yow léeg-léeg lu jëm si ay petit cola comme ni nga ko waxee ak ay guraak yu ndaw yooyu ak suukar, des fois da nga ko génneel nit sarax comme ab lim buntam tijjeeku.
Parfois sax bu ma ko joxee nit ko pare mu génnee ko, li gën a garaaw da koy génnee rek, man ko toogal 3 fan, résultat bu am nga wax ma. Man sama bi du paase 3 fan dëgg-dëgg, bu dee ko 3 fan day gis.
Te day toog di déglu te dana gis.
Waaw, 3 fan rek boo sarax ma ne saraxel nangam nga def ko, toogal 3 fan nga xool. Amaa nag nit ñi jot gi jafe na ma man, loolu tamit maa ngi ciy wax bu baax. Waaw, jot gi jafe na nit, damay ba sonn ma jot. Loolu tamit lu liggéey moo bari, lu ñaan gu nangu sonal borom.
Surtout lu tax loolu? Sonal borom.
Waaw.
Liggéey bi bari na te dana ba léegi 3 fan laay liggéey semaine, muy samedi, dimanche, lundi rek laay liggéey, laay recevoir client yi, recevoir yeneen bis yi.
Fii sa kër gi ngay recevoir daanaka day xaw a bari nit trop trop.
Waaw kay, léegi 3 fan yi laay recevoir client Sénégal yi. Yeneen suur yi nag maa ngi nekk yeneen kër yi di nekk di ñu nekk werdu, ñu nekk di bind, ñu nekk di dajal sungu fi, ñu nekk di def nangam, kenn ku nekk la nga nekk. Waaye bi si 3 fan yooyu laay recevoir, 3 fan yu passé nag ci laay nekk li mu war a nekk. Yenn si yóbbante yi nga xam dafa def Europe, CP yi Italie yi Espagne yi Amérique yi Canada, nit ñi ñu par exemple yóbbul leen. Waaye bu dee nag chaque jour nga recevoir client, ñoom da nga leen di fàtte, mooy suñu mbokk mudu mudu yi. Kon faa nga fàtte leen te loolu baax, ñoom si réew mi lañ bokk. Yaa ngi dégg? Ak ñeneen ñoo xam ne sax fa duñu mudu mudu, waaye ñu ngi fi dëkk bi nekk ay Ndar, ay Thiès, ay foofu yoo xam ne dañu ko liggéeyal pare livraison bi, oto yi, sama oto bi yóbbu ko, livraison yóbbu ko ba si ñoom. Kon nag faaw ñu teg time bi yoo xam ne dañuy teg time bi 3 days rek yoo xam ne dañu koy liggéey 3 fan yi. Loolu moo tax. Waaye sarax daal nekk na loo xam ne mooy lépp sarax. Ndax ëllëg yow nga xëy am yéen chance am ne ñetti mbir yi kese moo fa dul far, mooy ko xam dafa fekk ci biir bàmmeel, mooy benn bi ki daan saraxee, un ñaare bi xam-xam boo xam ne da ko xam pare nga xam le nit ñi, ñetteel mu bàyyi fa doom joo xam ne da koy ñaanal. Kon ñetti nit ñi, ñetti mbir yi kese moo du dog bu nit faatoo.
Beneen bi mooy loolu seetlu naa ko ci say mbir, maanaam lu tax sëñ Cheikh Bara Niane dana jëflanteeg façon nit bu ne, waaye ñi ngay jëflanteel tey bu doon 100 la, 90% yëpp ay kilifa lan, ay ponkal ci réew mi. Tey am na ñoo xam ne si bu dee ñëw sa kër sax, kilifa yeeg yu ponkal yi guddi lañ fiy ñëw. Tey boo fi doon ñëw nii bëccëg, ñeneen ñi rek nga fi fekk, mais kilifa yi dëgg guddi, te man xam naa ci dara.
Waaw, xam nga loolu dëgg la, waaye xam nga man dafa am fu mu wuteeg gaa yi tuuti boo xam ci lu bare bari, ndax nit ki li nga wax léegi dafa nekk loo xam ne am ñoo xam ne sax jërul wax en public, waaye ci gàttal daal li tax ñu def loolu, nit ku ne Yàlla mooy daraja, te ñoom dafa naa ne bu ñu amee daraja bay ñëw sama kër, dëgg la, am na leen sutura. Sénégal nit ki bu gisee nit comme ça, bu nit gisee ab waykat, yii waykat bi de gis naa ko sëñ Cheikh Bara Niane dafa gëm mystique nangam nangam. Yaa ngi dégg? Bu ñu gisee koo xam ne exemple Wally Seck, ñu ne hii Wally Seck de gis naa ko sëñ Cheikh Bara Niane, sëñ bee koy ñaanal. Bu ñu gisee Balla Gaye ne Balla Gaye gis naa ko sëñ Cheikh Bara Niane wala nangam. Xam nga lu ma wax? Wala bu ñu gisee Adou Beer sax ne si Adou Beer nag mbay mystique tëbalee sa waaye nit mystique la gëm, mystique la gëm. Faral dafa bari Sénégal loo xam ne moo tax daanaka li ci ëpp rek boo koy def dafa ko ci sutura. Waaw, waaye nit ñi loolu moo tax kilifa di làqatu, parce que bañ ñu leen di waxal yooyu. Ñeneen ñi fi ñu nag am ma daraja Yàlla koy joxe daal, ci gàttal daraja Yàlla koy joxe, li ma bëgg a wax. Ñëpp ay daraja lañ.
Est-ce que dafa am lu fi gis ñu daw ñëw, parce que sëriñ si bari nañ fi te dañ lay fréquenté bari.
Waaw, man moom réew mi du ma ne amul sëriñ bu nekk Sénégal. Ndakaaru Njaay sax sëriñ bu fi nekk laa wax de, gën maa xam dëkk bi. Loolu wolof la, mën nañu ko tekkee nu ne nag. Waaw kay, nu ne waaw. Kon nag nañ ko déggee nu ne rek ci gàttal.
Mais tey ñu mel ne nit ñooñu nga xam ne siiw nañ ak am nañ xaalis ba pare, tey ñaanal leen ak fekk benn Cheikh Diop boo xam ne maanaam daal siiwul, kenn xamu ko, amul xaalis, ñaari nit yooyu ñaanal leen ci mbir soxna wala affaire yooyu, lan moo ci gën a yomb?
Waaw, xam nga mbirum soxna moom.
Yooyu ban moo ci gën a kii ci mbirum soxla?
Soxla.
Biddiw bi nga xam ne si tey nit ki nga xam ne siiw na, ñëpp xam nañ ko ci réew mi, am na xaalis, ak ki nga xam ne si tey mën naa biddiwam buñ ko mën a tudde tëju na, amul xaalis, kenn xamu ko. Ñaari nit yooyu ñaanal leen ci wàllum yitte jamono ji, ban moo ci gën a yomb?
Déedéet, ñaar yëpp yomb na. Lasaraar mooy amul dara lu mënta ci àdduna ñun lu dul def lu bon duñ ko def. Lasaraar boo ko mënee biddiwu nit ki lépp nga ko mën a def biddiwu. Am na yoo xam ne sax du wàllum lasaraar ak yooyu, du wàllu ay werdoog yooyu, déedéet. Da ngay ñëw ñu def li ñuy def, jox la nga sangoo ko nga dem. Comme bu dee wala bàyyi raak comme musicien yi yooyu. Yaa ngi dégg? Am na lu ma xamoon jamono jee, waaye jërut ni andiwaat ko sax rek di ko andiwaat mu def régime, jëru ko. Waaye daal dafa am ay signification nit. Am na yoo xam ne nga am sax nga am dara, dañ naan la boo xëyee suba defal nangam sa yaram, defal nangam nangam bala ngaa génn. Bu dee nga wut dara, bu dee nga bëgg a bàyyi, bu dee musicien, boo xëyee suba sa ñaar dàll yi, jël daal càmmoñ bi am loo ko def, boole ko butéel lem am lu ñu ci def. Soo ko defee nga jëfandikoo ko fi ne boo taxoon fii di way, boo waxee nit ñi dañuy daanu jël xamoo loolu.
Kon des fois
Ku yor nit bu yoroon 5 milliards fi nga taxaw ne dala koy baatare ba mu jeex ba pare di jooy.
Kon batterie yu bari ci kaw scène bi ak xale yu jigéen yi yuuxu yi daanu yi du naturel.
Ah, naturel daa am. Yàlla sax bi mu bind àdduna bi lu mu wax inna rabbakum lazi xalaqa samaawaati wal arda fii sittati ayyaamin summa stawaa alal arsh. Naturel amul.
Da ngay gis artistes yi buñ dee way, surtout ñu demee ni ay Wally Seck yi, gars yi da ngay gis ku taxaw batterie ba bëgg a sonn, xale yu jigéen yi daw yéeg kott ko jooy.
Naturel amul sëñ bi. Yow da ngay gis bu baas amee nit di wax nit daanu jël daw mbëkk. Ay fasaxa day am, ay jagleel day am.
Loolu noonu boo ko defee, boo taxawee exemple rek, bu waykat la, boo taxawee di way, nit dina la yëkkat alal jox lépp jox la. Te nit ñi dañ lay xool, man ne dañuy gis ñu gën a bëgg ja diamond, dañu ma xool dama ko gis jamaa. Loolu day am. Wala nga xool ni kii bëgg ko ba mu jeex lool te doo ko rey. Loolu sa loolu nekkul ay sangutu yi nit ñi yaakaar ba mu sangutu bay bëgg a ñaan di nit ki dina am bayre lool, jàpp day sang, fekk na sangutuwul, dafa am ay tegtal yu ndaw yu muy def yoo xam ne tegtal yooyu kër Sëñ Cheikh Bara Niane la am.
Te loolu sëriñ dëgg ko mën a.
Waaw, loolu faa nga xam sëriñ dëgg, te Sëñ Cheikh Bara Niane këram la am, amul kenn ku ko mën ci réew bi Sénégal. Maa ko wax.
Loolu leer.
Ñi koy ñi xam li may wax xam nañ li may wax.
Sëñ Cheikh Bara, beneen bi ci wàllum artistes yooyu nga wax ci laay taxawandi. Artistes yi, milieu bi dafa xaw a doy waar. Artistes yi daanu bari na lool, da ngay gis ñu jóg dem ba mu yàgg ñu daanu. Fi ne boo doon lim artistes yi nga xam ne si seen bës dafa wàññeeku, kenn xamul nu mu toll, kenn déggatu leen, kenn xamuñu fu ne. Ah, seen xaalis wàññeeku na, seen lépp wàññeeku na. Ku mel noonu ndax mën nga koo yëkkati, maam nit ku siiwoon ba mu yàgg mu daanu?
Man de am na ko ma, alhamdulilah rabbil alamin. Xam nga am na ko ma fi wayoon ba ma ko wax defee de da doon ko xam naa ne ndeysaan ñuy waxtaan ci WhatsApp, mu def vidéo envoyé ma ko sama WhatsApp. Ma ne ko ah, li nga def am na solo lool ndeysaan. Xam nga bëgg ni dafa xor Bañ ci jikko la, waaye bëgg ci Yàlla la.
Waaw, mu way la.
Te WhatsApp mu ne ko nag baax na, waaye nag xam naa ne dootoo fayati. Waaw.
Nga ne ko fay moom
Dootoo ko defati fekk maa ngi dund te alhamdulilah rabbil alamin.
Kan la?
Nañ bàyyi noonu ndax lépp ci sutura. Waaw, damaa woo WhatsApp def ab vidéo envoyé ma ko sama WhatsApp.
Kooku kan la?
Nañ bàyyi noonu ah.
Dafa daanu wala kenn déggatu ko woon?
Ñi ngi ko doon dégg.
Waaw.
Ñi ngi ko doon dégg, waaye dafa gën a yokk plus.
Gën a yokk, waaw.
Mu ne ko noonu sa mbir dootoo fayati te xam ne coow mooy yàggal sa mbir.
Coow yi di jox seen mbir.
Waaw, ndax am na bari yoo xam ne boo ko amee chaque jour, comme exemple boo toogee 6 mois da nga def benn dara rek, ñëpp na nangam nangam mu bàyyaat, nga toogaat def nangam def ñëpp bàyyi naa nangam bàyyaat, loolu lépp ay mbir la.
Artiste bi ëpp coow ci Sénégal Wally Seck lay doon.
Yaa ko yaa loolu yaa ko tudd, man tudd ma ko.
Bu ndawee tuuti nga dégg ñu indi ko coow.
Loolu salaamañ moo ko wax, waaye man waxuma loolu.
Da ciy jógee di indi ay affaire yu
Man salaamañ moo ko wax, waaye waxuma loolu.
Waaw, loolu laa seetlu rek ni moom bari na coow.
Waaw, ma ne loolu salaamañ a ko wax, waaye waxuma loolu man. Salaamañ a ko wax.
Sëñ bi ba tey loolu xam naa moom laa waroon a njëkkee sax, waaye xam nga toog yow waxtaan ak yow dafa neex ba des fois il faut am na yoo xam ne si day amal nit ñi njariñ, loolu faaw ma laaj ko, muy lu jëm ci wàllum seet. Ma ñëw ci nag ci daj dëpp gi. Seet moom mu mel ne sa mbir la te doon loo xam ne si léegi yombatul, nit ñi doona dem ba découragé ci seet ndax yenn sëriñ.
Déedéet, seet moom loolu moom damaa dem ba xaw ko dépassé tuuti ci benn côté, parce que damaa nit ki boo ma woowee bul ma seetloo yenn yi, woo ma na ma sëñ bi lii ngaa bëgg, ma ne la defal nii nga def ko faju, comme def gis daal, def ak gis gi benn la.
Def gis.
Waaw, dëgg la, am ñoom dañuy war di seetlu, waaye su ma sañoon képp ku Yàlla dogal ba nga jokkoo ak man, jokkoo man tamit yomb, waaye képp ku Yàlla dogal ba nga jokkoo ak man, nee ma li nga bëgg rek mën na defal nii mu jeex.
Na la wax ni lii la bëgg rek.
Waaw.
Maanaam ki nga xam ne si dafa am yitte, bu la woowee na la wax li mu bëgg rek.
Boo ma woowee ne ma kii laa bëgg, sa tur Yàlla laay jël wàccee ko chiffre bi, na la defal lii, defal lii, defal lii, boo ko defee kii dina génn. Bi da ngaa bëgg bàyyi rek ma xool sa biddiw, wàccee sa biddiw, xam ba xam yow lii laa war ñaan wala yoon bi laa wala yoon bi laa ñaan jaar ci yoon boobu.
Bu dee ci bëgg alal nag?
Waaw, am na ci secret boo xam ne secret dañ ko liggéey ci xaalis fa nga nekk yow. Bu dee Europe nga nekk, Italie yooyu, xam ne euro la yor.
Waaw.
Am lu ñu xaatim bi ñu bind ci 100 euros yi, ñu ko ci bindee ba pare jox nga ko def sa poos.
Waaw.
Bu dee ku jàng la, ñu la jox aw tur nga koy werdu. Bu dee jàngoo, ñun ñoo la jox sa poos, sa guddi ñu werdal la ko. 11 jours lañ koy werd. Xaalis bi ka yaakaar naa ne nga sonn.
Ah,
Waaw, waaye nag yombut.
maanaam un jour nga koy wird, bu fekkee moom mënu ko wird, yow man nga wirdal ko ko, mais xaalis bi moom day tuuru ci.
Nit ñi dañ lay jox xaalis ba nga doyal soo ko tey.
Te doo xam xaalis bi jógee.
Waaw.
Xanaa loolu moo waral des fois nga gis nit ñàkk du yor dara ba mu yàgg, nga gis mu benn at rek wala ay weer mu yor xaalis boo xam ne si moom sax da koy jaaxal, day jaaxal nit ñi ko xamoon.
Waaw, xam nga am ay millions yu bare, ay 100 millions, 100 millions da ngay gis ñoo xam ne dañuy jékki-jékki di ko liggéey ay 2 mois, 100 millions kenn ko liggéey 2 mois, tam ñu koy def ci réew mi. Milliard ni mënu ko liggéey ci at, tam ñu koy liggéey ci at. Loolu lépp lu yaa quelque chose, chaque chose, lépp loo gis ci àdduna am na quelque chose loo xam ne da ci nekk ci biir.
Naturel daal am na lu nekk ci biir.
Waaw, am na. Waaw, comme ni nga gisee léegi sama oto yi day ñu naan sëñ Cheikh Bara Niane oto bi bari yi nangam nangam booy bi nangam nangam.
Waaw, tey oto boo changé boo lëgee nga changé.
Waaw, loolu la ngay dégg, loolu lépp du kii, dafa am loo xam ne Jet privé sax, incha Allah rabbi dinaa ko am, parce que man ñi koy am ñi sama xarit Nigérien yi nga xam ne Nigéria Abuja la ñuy teg ñu toog, dañuy am ñu nga xam ne chaque ajuma Màkka lay julli jee. Mouhamed Youssouf nga xam ne Abuja ñu ngi koy nuyu ba partage gëj naa ko gis depuis 2012 12, nga xam ne ma nekk na saa këram laay fanaan Abuja. Jet privé ci boppam dinaa ko am Sénégal, maa la ko wax. Bu leen neexee bind dote bis bu ma ko waxee nii, comme neex tamit nga bind dote, maa ko wax suñu Cheikh Bara.
Xanaa moom boo loo ci dolli rek mën a am jet privé moom, parce que oto yi moom macha Allah.
Man suñu Cheikh Bara jet privé maa ko, bu la neexee kay nga bind, comme neexee na nga noté tey, maa ko wax.
Dafa am ñoo xam ne si nag damaa xamul nag yow ci nga bokk wala déet. Am na sëriñ soo xam ne seen loxo maanaam xalima gi kenn du ko laal moom, bu ne laa tëf wala kurus moom mu dal, waaye seenu weexalit day tàng.
Xam nga Cheikh, yow xam nga loolu sax daanaka. Man moom yaakaar naa nit mënu maa jox lu ma doyul, lu nit mënu maa jox lu ma loo xam ne yéem na ma daal si gàttal. Lu tax am naa ko, maa ngi sant Yàlla bu baax. Ñëwuma kenn tamit, nit ñee ma ñee rek, parce que Yàlla def ci maa tax ku ñëw dina la jëmbal ci Yàlla tax. Waaye nag am na yoo xam ne boo ko bëggee moom nga xam ne faaw nga yëngatu. Yaa ngi dégg, bëri nga bu diis nag daan tekk rek. Waaye nag ñun lu tax ñuy wax du question dañuy ndamu, du question ni Yàlla may, déedéet. Ndax Alxuraan dafa wax ne borom xam-xam bi li ma la may partage ko ak ngir ñu xamul mooy wa ammaa bi ni'mati rabbika fa haddith. Aaya boobu laay appliqué. Am na ñoo xam ne man ñoo gis ne sëñ bi day li mi ngi wanewu, li mu am lay wanewu wala nangam naam, déedéet, du loolu. Ndax dañuy wax li ñu xam-xam bi ñu Yàlla may, parce que ñu koy wax ngir ki ko dégg te xamuñu woon ñëw jëflante ñun, ñu jariñ ko, ñu am ci tiyaaba, moom mu jariñu. Ndax bu jariñoo moom mën naa jariñ fukki nit, fukki nit yooyu jariñ fukki nit, fukki nit yooyu jariñ fukki nit. Loolu mooy lislaam. Mbooloo mooy doole. Moo tax Alxuraan ne waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu waskuru ni'matallahi alaykum is kuntum ahdaan fa allafa bayna xulubikum fa asbahtum bi ni'mati ixwanan. Loolu Alxuraan wax. Nit ñi dañuy bëggal jullit ñi, moo tax ñu def li kase, waaw.
Beneen bi mooy loolu sax yàgg naa cee waxtaan ak yow. Sa xam-xam seetlu na ni ginnaaw bu xam-xamu Alxuraan bi jàllee, am na xam-xam bu ñuul boo yor da parce que da nga doon faral di génn ci réewi Afrique yi, ay Burkina, ay Niger, ay Nigéria, Ghana, réew yu baree baree bari jaar nga fa. Mu mel na yor nga ci seen xam-xam yooyu. Te des fois nit ñi, surtout lu jëm ci wàllum kaaraange, jamono ji fi ne mucc ci violence bi, rayante bi ni mu baree, Sëñ Cheikh Bara Niane, ndax yor nga fi secret yoo xam ne si tey boo ko xasee takk blindé ngay doon, nit du mën ci yow dara?
Am damaa jël nit ki bi ne am na secret yoo xam ne boo ko defoon ci dëkk, banditisme ci boppam dafay wàññeeku lool. Bu fekkoon ne 10 la, benn lay doon.
Loolu kon président war naa wax ak yow.
Maa la ko wax.
Da war na laa woo ko.
Waaw, am na ci secret yoo xam ne ba ngay ndox yi taay ci mbedd yi ci nga koy def rek.
Tey ndox yu taade moom xam naa fi ne boo ko doon wër moom da nga dana bari trop.
Loo gis secret nit ñi dañ ko dul xam wala ñu toog weddi ko, te nit ko loo gis weddi ko rek nekkul jullit d'abord.
Maanaam secret yi tey ndox yi taay ci mbeddi Ndakaaru yi yooyu ci nga koy topp rek di def.
Ñu ko def nii dëkk bi sëñ bi boo dee rey nit ñi, violence yëpp day wàññeeku. Man kay maa ko wax tey.
Loolu et kilifa yi war nañ laa dégg pour seet si la, parce que loolu mooy sécurité bi gën a gaaw.
Am na ñoo xam loolu, am na ñoo ci jokkoon. Waaye nag da nga maa posé question, te nit ki borom xam-xam bu la posé question pour daw question bi moo ma tontu la loolu. Waaye am ñu jokkoo man. Waaye borom xam-xam bu la posé question génn question bi rek boobu nekkul boo xam, parce que borom xam-xam fa fawqa kulli shay'in aliim, xam-xam boo gis am na xam-xam boo féete kaw, du dëgg. Te man lépp lu ma dama ci andi hadiis bu leer, andi Alxuraan bu leer.
Léegi bu fekkee lu génn ci wàllum kilifa yi ak réew mi yooyu, bu fekkee nit ki nga xam ne si nag dafa bëgg ci boppam kaaraange.
Waaw, kaaraange ci nit moom, loolu moom yaakaar naa am na ci loo xam ne ñu ko yor. Am na saabu bi am na ko defar pare boo xam ne ci wàllu kaaraange la, am na ci boo xam ne ci wàllu wërsëg la.
Saabu bi da koy soxla.
Waaw.
Ba mu jeex.
Saabu bi waaw, ba mu jeex. Am na ci boo xam ne tamit du saabu, am ndomba la. Am na ci boo xam ne jaaro la. Am na ci xam ne du jaar, du saabu, du ndomba. Xam lu doon ab sunguf suñu lay jox, am loo koy boole boo xëy di ko def. Loolu boo ko defee, boo ko sëlmoo, boo nekkoon ci kër wala ngeen di dem ci société, bu fekkee société daa am ko la bañ ci biir société bi, du liggéey si. Bu ne la jàkk rek day daw génn.
Kon ñi nekk ci biir entreprise, société yi, gars yi bañ leen, xeex leen, di leen contre pour bëgg ñu dàq ko.
Dama ne la, man maa la wax ne la boo ko jëfandikoo sëlmoo, bis boobu sam noonu bu la gisee doo bokk sa noonu benn place dara. Bu dee da nga gis benn bis boobu du liggéey si.
Booy xëy si muy génn.
Maa la ko wax.
Mais loolu garaaw na de.
Waaw.
Parce que jamono ji fi mu toll nii xeexante bi dafa bari.
Mu noonu. Garab googu garab gu yéeme la. Garab googu picc bu naawee ba dal ci day faatu.
Moom garab bi.
Waaw, garab googu waaw.
Allahu akbar. Boo garab xanaa yombul de.
Waaw, alhamdulilah am nañ ci waaw.
Beneen bi mooy Gis la ngay fi may tëjee rek, ngay faral di dugg àll bi lu bare bare bari, sa xam-xam màcc jëm ci wàllum ay sunguf ak xeer yooyu te ak gaa mu mel ne wàllum àll bari na ay secret yoo xam ne si mi ngi ci biir.
Waaw, ñun moom mi fa ñu génn di tukki, di génn lu bari ci Afrique yi, di wuti garab. Dëgg la, parce que am na ci garab yoo xam ne kenn du ko yónnee, doo jekk-jekk rek dem dagg sunguf jël garab, déedéet, dafa am loo koy jox. Am na ci garab yoo xam ne boo koy dagg da nga koy jox soow, wala nga jox ko dërëm, wala nga jox ko sànqal jëndee ko wala mel noonu. Surtout garab kàttan yi nga xam ne ñun bu ñu àgg dañ koy jëndee kii laalo, dañ ciy sotti, xas ko, defar ko. Waaw, ngóor yi defar ko mu defar loolu nga xam ne boo ko immédiatement day faj infection. Yaa ngi dégg, wax ko moom set, faj la kàttan gi spécial bu ko juddaalewul. Li la may tamit ndoxum góor feeñeent di gën a yokk, nga xam ne meew rek nga xëy booleel comme mel noonu. Waaw, loolu moom ñëpp ñi ko jël ñëpp nee nañ def gis gi gën dëgg la. Nit damay wala man dem suñ bi def gis gi dëgg la, ma ne ko alhamdulilah, dañu sant Yàlla bu baax, ginnaaw dem ngeen ba wax si loolu, alhamdulilah. Waaye nag Yàlla kese moo mën a matal yëpp. Waaw, waaye ñun jëflante nit gisuñ ñu ko defal, loolu mosuma ko dégg, dama ko mos a dégg. Mën naa am nag, xëy na am na, waaye mosuma ko dégg. Sëñ Cheikh Bara Niane nag, li la ngay gis nii, boo commencé siiw, boo commencé dox, di sant Yàlla bu baax, yor xam-xam bu wér, ñu lay piraat, dañ koy gis. Waaw, ñoo xam ne ngay woote yow. Sëñ Cheikh Bara Niane daal moom sama numéro téléphone, képp gis photo bu du sama profil, du sama photo, parfois dañ may pirate sama benn numéro boo xam ne dañ ko pirate. Xam na da ngay ñoom dañu dagg sa numéro. Sama WhatsApp moom leer na, man li ci ëpp WhatsApp laa jokkoo. Boo ma woowee normal mën nga jël yeneen, li ci ëpp WhatsApp laa jokkoo. Liggéey boo gis nag am na ay lëq-lëq ci biir, waaye WhatsApp moom képp ku ci woote mën nga jot. Waaw, xam léegi lu ne am léegi capture WhatsApp yëpp am. Waaw, waaye nag alhamdulilah, man moom lépp lu ma waay def jéggal naa ci xol seen guy. Waaw, fa fi jéggal naa ci Facebook, gars yi pirate ci Facebook bi, ñi nga xam dañuy utiliser sama tur yëpp, alhamdulilah. Waaye tamit am naa beneen site boo xam ne dama ko configuré, nga xam ne site boobu moom sama personnellement sa man la, mooy borom def gis bi. Borom def gis bi ñi pirate ci Facebook bi di jokkoo ak nit ñi ci Facebook bi yëpp, nañ ko arrêté. Man nekkuma Facebook.
Waxtu wi dab nañu, xam naa dama lay bàyyi rek nga tàggatoo. Gën nañ sax xuus lool lool lool, mais fi ngay tëjee rek, lan ngay wax mbirum fi ne nii ci actualité réew mi fi mu toll? Yaa ngi gis nawet bi ni mel ak des fois coow yi, violence bi am, wax naa la ko sànq, rayante beeg yooyu, foofu rek laay tëj.
Waaw, alhamdulilah rabbil alamin, moom doy na waar, moom doy waar goo xam ne Yàlla indiwaat borom réew mi Macky Sall ci wàllu àdduna, moom mi ko Yàlla dénk, Yàlla indiwaat ci jàmm Sénégal. Parce que réew mi toll na foo xam ne sax damaa jàpp ne nit ki boo jiiteem réew da ngaa war a nangoo jox population lu bari, jël lu tuuti, parce que yaa jiite. Waaw, vacances ak tukki yëpp day fekk réew mi am mu toll nga soog koo tal, waaye réew mi am na ñoo xam ne tël ñu lekk sax bay tal naan. Mën mi am ñoo xam dañuy génn seen kër, dama ko seetaan télévision yi, ndox mi. Kon nag loolu ñu
Dox ci mbedd Ndakaar yi, fonce yi yëpp.
Ba pare ñu ne président jël na vacances.
Kon du yoon daal.
Déedéet, loolu su ma ko di sama dafa daw. Demal Rwanda gi, Paul Kagame. Bëgg dem dama seetaan benn interview, am benn ministre moo ma nga Rwanda, Rwandais la, mu ne ma dañu nekkoon doon dox ni maag président ànd doxantu ci rue yi di xool ñi sonn ci dëkk bi. Sama ngoñ di tuuru. Paul Kagame day nekk day sport ci mbedd yi, di doxantu ci mbedd yi, di xool ban population moo sonn ci rue bi. Kooku mooy président, da ngay nangoo joxe lu bari, jël tuuti.
Kon daal vacances génn réew mi àndoo ci vacances jamono ji.
Waaw, jamono ji.
Fi réew mi toll nii daal.
Ak fi mu toll nii, waaw, ànduma ci. Kenn ku ne am nga sa xalaat, dama am sama xalaat, wax naa loolu. Waaw.
Lan ngay tàggoo wax sa mbokk yi téléspectateurs yi, sa clients yi lay seetaan?
Waaw, di sant ñëpp, di sant am ñoo xam sax ne sax bëgguma tudd seen tur, ñoo xam ne ñi ay nit kii ay kilifa, bëgguma tudd seen tur, waaye nag ñu ngi leen sant bu baax daal ñoom ñëpp. Babacar Sonko rek mun ñu ko ñàkk sant, moom borom Paris, mun ñu ko ñàkk sant, ak ñeneen ñoo xam ne ñu ngi fa bëgg ñu tudd seen tur. Ok, ak Babacar, meneen Babacar tamit moo xam ne mi ngi Italie, ñu ngi ko sant bu baax, di suñu taalibe. Gis nañ teraanga yëpp moom tamit li ñuy defal, gis nañ yëpp, waaye nag nañ dem ba ci kanam. Mansour tamit ñu ngi koy sant bu baax, mu nekk France tamit, Mansour ak Awa Guissé États-Unis, ñu ngi koy nuyu. Abdoulaye Diop fi nekk Canada noonu. Bu ñu ñëwee daal dañuy jub ci gàttal, waaye daal ci gàttal daal ñu ngi nuyu ñoom ñëpp.
Am ñoo xam sax bëgg ñu tudd seen tur ndeysaan, ndax kilifa gi ñu nekk foofu wala ñu nekk Sénégal yu mel noonu daal. Ñoom ñëpp ay kilifa lañ, ñu ngi sant Yàlla ba parce que gaa oto yi mu nekk yi nga gis fii yëpp daanaka, parce que en général ñi ma tudd daanaka xas ñoo xam ñoo ko joxe. Xam naa ne ñi nuyu baax di leen siyaar daal, di leen wax leen. Ba ma amee 20 ans.
Jëflante ñaan ñu jox la ci oto.
Ba ma amee 20 ans la ñu njëkk a jox oto, 20 ans la mu njëkk a joxe oto Nigeria. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.